Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àlxarlewi seen mbokku Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayi tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala mi wàcce alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom miñ doon wàccee ci moom alquran, ñaanal Jibril mi doon wàcce alquran, ngi ñaanal sëriñ ñi daara yi jàngal alquran, yaayu daara yi jàpp ci njàngum alquran mi, ak dongoy daara yi nga xam ne ñooy jàng alquran. Tabarakallahu, démb nekkoon bés bi nga xam ne mooy bés biñ jagleel daara yi ak jàngalekatu daara yeeg njàngum daara mi ci boppam. Xam naa ndeysaan yàlla nu yàlla yërëm, ndax dégguñu ci at mi yépp bés biñ jagleel école français wala école ci boppam, waaye jël benn bis ci at mi 365 jours ñu jagleel ci daara benn bis. Ndeysaan, yàlla na nu yàlla yërëm. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu ad-Daariyaat, maa ngi ci aaya 50, waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al ayaat door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadirun mubin. Wala tajcaluu ma'a Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadirun mubin. Kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun taaxuun. Fatawalla anhum fama anta bimaluum. Wa dakkir fa inna dikraa tanfau lmuminin. Wa maa xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun. Maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yutcimuun. Inna Allaha huwa arrazaaqu dul quwwati almatiin. Fa inna lilladina zalamuu danuuban mithla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Fa waylun lilladina kafaruu min yawmihim alladi yuucaduun. Sadaqa Allahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem yàlla na nu fi bàyyi. Tabaarakallahu, bu koor duggee rek sunu xel dem ci sunu bàjjen meer soxna Jóob yaay Maodo ca Pikin. Waaw, dëkkoon ci Pikin, ndeysaan. Tabaarakalla, yal na yàlla woyofal suuf ci kawam, yàlla na bàmmeel di noflaayam. Meer soxna Jóob sama bàjjen.
Mbokk yi, fa firru ilallah, daw leen jëm ca Yàlla, daw leen wuti Yàlla. Kon Yàlla sant nañu ñun ñépp ñu daw wuti ko. Tabaarakallahu, ñu toll ci, ñu ngi ci barab bi ñuy déparé, bu dee aéroport, bu dee port, bu dee gare routière, yooyu yépp fenn fu ci nekk am na départ. Ñépp na ña nga jëm ilallah. Moo jur association yi, moo jur tarixa yi, moo jur al umam, yooyu yépp looloo ko jur. Waaw, ñu nekkoon démb ci formalité yi ba ci inqisaamul ubudiya ila amma wa xaasa. Waaw, ubudiya ñaari xaaj la, sëmbaxloo bi ak benn benn bi. Sëmbaxloo gi ñépp a ci bokk, kum neex ak kum neexul ñépp a ci bokk. Benn bennoo gi nag jàmbaar yee ci bokk. Tey incha allah nu war a doore ci maratibu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ilman wa amala. Waaw, maratibu iyyaka na'budu ilman wa amala. Ndax bi nit ki jàng alfatiha nga xam ne mooy passeportu tukki bi, dafa wax ci biir la saar wi iyyaka na'budu. Waaw, mooy li muy tekki mooy yow dong la ñuy jaamu. Waaw, yow dong la ñuy jaamu. Ah, loolu nag day tege ci xam-xam, di tege ci jëf. Waaw, day tege ci xam-xam, tege ci jëf. Mu tax boroom xam-xam yi bu ñu agsee ba di ko tasal nit ñi, dañu naan xam-xam booboog jëf jooju ñaari wàccuwaay la ñuy am. Benn bi mooy xam gi jëm ci sa borom, benn bi mooy xam gi jëm ci lim la fi indee. Al ilmu billah, al ilmu bi diinihi. Waaw, bu dee xam-xam gi jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, ñu ne xam nga mat na juróomi wàccuwaay. Lu xam-xam bi gàtt-gàtt, xam ko bi zaatihi, ci jëmmam ja. Ñaar ba, lu xam-xam bi gàtt-gàtt, xam ko bi sifaatihi, ca meloom ya. Ñetteel bi, lu xam-xam bi gàtt-gàtt, xam ko bi afaali, ci jëfam yi. Ñeenteel bi, lu xam-xam bi gàtt-gàtt, xam ko bi asmaa'ihi, ci turam yi. Waaw, loolu dafa am solo lool nit ki xam ko. Waaw, fexe it ba boo xamee loolu nga xam nag lii la fi indi tem sant la ko, na nga cay taxaweek la koy rafetal ba bés bu la fi jëlee te dana am, nga war a dem tëdd ci biir suuf, tëdd ci kër gu tudd bàmmeel, nekk faaku mbooloo foofu tudd ay sëg, ngeen tëdd fa tër bu yàgg, tër bu yàgg, ba jóg jot nga jóg yéen ak ñoom ñépp war a dem nag. Kooku nga xam ne moo la fi indi woon te nga war koo xam ci xamin woowu, li la fi indi woon di al ubudiyya nga war koo xam xamin woowu. Ñu seet bu ci nekk foo ca toll. Loola mooy déterminer fa nga war a dëkki. Waaw, fi nga toll ci xam Yàlla, fi nga toll ci xam li la fi indi. Mu ngoog, yal na Yàlla dimbale ban xam ko ngeen xam ko.
Waaw, yal na Yàlla dimbale ba nu xam ko, ngeen xam ko. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin dafa amit qawaa'id al ubudiya. Ubudiya mooy jaamu gi ñuy jaamu sunu borom. Dafa am ay règle yoo xam ne ca lay tege. Boo ko ca tegee, boo ko ca teggee doo dem, boo ko ca tegee dem yomb la. Waaw. Yooyu xawaayid daa war a jural nit ki la ca làmmiñ moom na ko di def, la ca xol moom na ko di fas, wala boog la ca làmmiñ moom na ko di wax, la ca xol moom na ko di fas, la ca cër ya moom na ko di jëf. Xawaayidul ubudiya nag daa dem ci waajib, mustahab, xaraam, makruh, mubaax. Ku jaam Yàlla ku nekk, juróom yi ñooy taxaw ci sa kanam, nekk sa tableau de bord. Lépp looy bëgg a jëf, looloo koy moo koy régler. Waaw, waajib mooy farata ji la war, mustahab mooy li ñu sopp, xaraam mooy li ñu tere, makruh mooy li ñu sib, mubaax mooy li dagan. Bu yooyu taxawee ci sa kanam nag, nga dugg ca tàmbali liggéey ba. Kon yooyu lu ci nekk, cër bu ci, maanaam cër yi dañ koo am. Wax naa ne la xalboog lisaanoog jawaarix. Waaw, booy dugg ci jëf ji, bu dee waajib ñoom ñett ñooy ñëw taxaw, bu dee lu ñu sopp ñoom ñett ñooy ñëw taxaw, bu dee lu xaraam ñoom ñett ñooy ñëw taxaw, bu dee lu ñu sib noonu, bu dee lu daggan noonu. Su ko defee la ca xol ba moom, la ca xol ba moom ma nga jëm ci lu mel ni al ixlaas, def te Yàlla tax, xola ko ca moom. At tawakkul, te mooy wéeru ci Yàlla, xola ko moom. Al mahabba mooy sopp, xola ko moom. As sabru mooy muñ, xola ko moom. Al inaaba, ñibbisi, transhumé, delsil sa borom, xola ko moom. Al xawfu mu dig ragal, xola ko moom. Ar raja muy yaakaar, xola ko moom. Wa tasdiqul jazim, xola ko moom. Wa niyatu fil ibaada. Mbokk yi yépp dañ la ci daan yar, nga xam yi yana. Waaw, nga xam yana, nga xam ne boo ko xamee, dund sa àdduna du yàq sa ëllëg. Ndax ki yàq ëllëgam ngir defar àdduna amul xel. Ki yàq àdduna ngir defar ëllëgam amul xel. Waaw. Moo tax foofu bunt la bu ama am solo boo xam ne bi jar naa dugg. Waaw, jar naa dugg. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 50, bay Mudu Jaxate. Waaw. Alxuraan a ngi wax: in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Waaw. Bu ngeen gëmee Yàlla kay nag, wéeru leen ci moom. Bu ngeen gëmee Yàlla, wéeru leen ci moom. Bu fekkee nangu ngeen, muslimun, bu fekkee ay jullit ngeen. Waaw, waaw. Ba tey, wa anibu ila rabbikum ñëw na. Wa anibu ila rabbikum, ñibbi leen. Wa anibu, dellu leen, ila rabbikum. Wa anibu, transhumé leen. Waaw, transhumé leen ila rabbikum. Loolu bu woote la. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina ñëw na ba tey ci waxtaan wi. Fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin ñëw na ba tey. Waaw.
Wala taxshawhum waxshawni ñëw na ba tàyyi. Yooyu yépp sunu borom daa bëgg sunu xol yi ragal ko moom dong. Waaw, ragal ko moom dong. Waaw. Bu nit ki nekkee ci ibaada gi nag di jaamu boromam, bëgg a woor, mbaa mu bëgg a julli, mbaa mu bëgg a aj Makka, mbaa mu bëgg a def lu baax, saraxeeg yu ne demee, seytaan ngi ne copp, seytaane mi ngi ne copp di ko tunglu. Yonent bi alayhi salaatu salaam doon ñu jàngal, mu ne inna sheytaana yaati ahadakum fi salaatihi fa yaqulu udkur kaza, udkur kaza, lima lam yakun yadkur hatta yasila rajulu an yadri kam salla. Waaw, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kenn ci yéen day nekk ci julleem, liqaam, kàbbar, tàmbali jàng Faatiha. Seytaan naan ko: yow fàtte nga sa tukki ba cil ma xambaakol, fàtte nga paan bi ngeen paanoon daaw, waaw, fàtte nga kooruk daaw ga ndeysaan, fàtte nga seen xiyaamu layli ba. Moog yow, moog yow, moog yow ba sa xel nekk ci waaw man ñaata laa julli. Te loolu ci penc mi fi ne ñi koy yëg kenn xam nu mu toll. Julli defe ne julli woo, di jàpp am problème. Am na waa joo xam ne daf may woo, laaj bi mu lay laaj mooy daaw dafa am julli gu ma doon julli ba ñuy door um koor, tubéy jama soloon nangam nangam, loolu kenn mësu ko gis. Daa lay laaj ca tubéy ja ndax sobewu na walla déet. Waaw. Mbokk yi, noonu la seytaane yi def. Ki ne ci jullee mu naan ko julli woo, wala fàttalikul nangam, wala sa bor baag diw, wala kasetub diw ba, wala audio ba rek, yàgg moom, yàgg moom ba mu jàgg doo xam ñaata rakk nga am, nga daal di jamaj yokk julli ga, mbaa nga wàññi ko, mbaa nga mu nekk fay sikk sàkka yu waswisu fii suduuri naasi. Waaw, moo tax léeg-léeg mu ne ci nit muy julli, yàgg moom, yàgg moom ba boo jullee la ngay amee ci julli ga du bari. Innal abda la yansarifu min as-salaa walam yuktab lahu illa nisfa, thulutha, rubua, hatta balaqa ushura. Mu ne nit dana julli ba la muy amee ci julli ga mooy 50, yeneen 50 yi moom baaxut, seytaan yàq na ko. Gis koo xam ne kii day julli ba noppi un tiers lay am, ñetteelu xaaj. Julli bu ñu ko xaaj ñetti xaaj, ñaaree seytaan jël na ko. Gis koo xam ne kii day julli ba sëlmal, bu ñu xaaj julli gi ñeenti xaaj, benn ba seytaan jël na ko. Am koo xam ne ki bu ñu jullee ba sëlmal, bu ñu xaaj julli gi 10 xaaj, benn ba seytaan jël na ko. Loolu nag ñi bëgg a dem ca Yàlla tabaaraka taala te nekk ci aéroport bi di def ay formalité ak formation, war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax tukki bi yomb, ànd gi yomb, dem gi yomb, àgg gi yomb. Waaw. Alayhi salaatu wasalaam ci wàllu jëfi xol ak yu ne demee, ma ngay wax ne iza tawaajaha al muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi nnaar. Qaalu haada al qaatil ya rasulallah, fa ma baalu al maqtuul? Qaala innahu kaana xarisan ala qatli saahibihi. Hadis bi war naa mokk ci pénc mi. Yonent bi nee na bu ñaari jullit jàkkaarloo ku ne yor jaasi, bu ñaari jullit jàkkaarloo ku ne yor ngànnaay, ki rey ak ki ñu rey ñépp la Yàllay boole lakk ëllëg. Saa bi ne ko, ah, ñun de liñ xamoon mooy ku rey, loolu de lañ xamoon, waaye ki rey moom, ki ñu rey moom lu ci yoonam? Mu ne ki ñu rey Dafa bëggoon a rey, ñu rey ko. Ki reye dafa bëggoon a rey, reye. Ñoom ñépp la Yàlla duma. Mbokk yi, ab jullit du gàddu ngànnaay jàkkaarloog moroomum jullitam. Waaw, ab jullit du ŋàbb ngànnaay jëme ci moroomum jullitam. Mépp ko ngànnaay sax waru koo def, waxuma la gàddu ngànnaay dal ci kawam. Waaw, Yàlla dafa defar nit, bind ko, waaye nañ ko jox ko ruux, nañ ko bàyyi moom mi joxe ruux, muy yónni ku jël ruux, te bañ ko jëlal ruuxu kenn. Waaw. Ubudiya lisaan, bu dee jaamu Yàlla làmmiñ. Làmmiñ mooy suux woowu nekk ci gémmiñ, di yëngatu di wax. Làmmiñ moomu mooy def bu nit ki di julli baru ko, làmmiñ daal di wàllu si ca julli ga, naan rabbana wa lakal hamd. Waaw, rabbana wa lakal hamd. Ak yii ne ci julli yépp te làmmiñ di ko def, li xam gaak njàng maak yépp te làmmiñ di ko, te nga xam ne làmmiñ moo koy def. Moo tax moom bi ko sunu borom defalee nit, daf ko dugal fu ruqe, miire ko, baase ko, ceene ko. Waaw, daf ko miire, baase ko, ceene ko. Moo tax ñu bëgg ku ci ne di sàmm aw làmmiñam, ndax ñi dem sawara bu ñu dee 100, 90 ya seen làmmiñ leen fa yóbbu. Wa hal yakubbu naasu annaara illa xasaida alsinatihim aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Sawara bu fa 100 demee, 90 ya seen làmmiñ leen fa yóbbu. Waaw. Alayhi salaatu salaam daana wax ne ku ma sàmmal ñaar, ma pele del la ëllëg nga dugg aljanna. Ñu ne ah? Mu ne waaw, làmmiñ wi ak tubéy ji, làmmiñ wi ak tubéy ji. Waaye mbokk yi, sàmm ñaar yépp am na ñum yomb, am na ñum jafe. Waaye fi ne sàmm tubéy am na ñu bari mën nañ ko, waaye sàmm làmmiñ, xam nga kon ñetti étape la: sàmm làmmiñ, sàmm tubéy. Am na ñoo xam ne mën nañoo sàmm làmmiñ, sàmm tubéy, waaye leen góor. Am na ñoo xam ne mën nañoo sàmm làmmiñ, mais mënuñoo sàmm tubéy. Am na ñoo xam ne mën nañoo sàmm tubéy, mais mënuñoo sàmm làmmiñ. Moo fu mucc di amee. Am na koo xam ne, macha Allah, mën naa sàmm tubéy, waaye làmmiñam wi moom mënagu ci dara, dara, dara. Fu mu waxe àdduna tukki, koo wax mu sikkal ko, koo wax mu yàq ko rekk, tabarkalla. Ala kulli xaal, ubudiyatu lisaan, xam naa bés ngi ñëw, incha Allah, ci waxtaani fajar yi, sooy suñ borom, ñu ñëwal leen ci lu ko gën a yaatu, mu jëm ci gàkku-gàkku làmmiñ, afatul lisaan. Làmmiñ a ngoog. Waaw, waaw. Nan ci góorgóorlu, téye ko bu dëgër, def ko mu nekk làmmiñu garmi. Bu dee cër yi, ubudiyatul jawaarix, muy cër yi, waaw, moom tam ay martaba yu bare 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 lañu am. Tànk ca la bokk, loxo ca la bokk, nopp ca la bokk, bët, bakkan, gémmiñ, ñépp ñu jël ko dénk ko nit ki. Waaw, mu nekk jumtukaay yoo xam ne dana ci mën di jaamu Boroom subhaanahu wa taala ba baa mu koy wuy ji. Waaw, maa ngi ci suratu Daariyaat, aaya 50, fa firru ilallah. Ñoo ngi ci aéroport bi, ñoo ngi ci formalité yi. Waaw, mu ngoog. Sunu Boroom nee na, jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, nanu sàmm cër yi Ba li leen taxoon a ñëw ñu ne ca te bañ a dem feneen. Bu dee ci bët te nga xam ne ci cër yi la bokk, alayhi salaatu salaam mi nga wax ci benn hadis: man ittalaa fi bayti qawmin bi gayri idnihim faqad xalla lahum an yafqahu aynahu. Nee na ku yurnu kër jàmbur te amoo ci seen ndigal, dagan nañu foq sa bët. Waaw, loolu moo taxit kon yër audio wala boog yër vidéo laa bëgg a wax bu jàmbur, yër bureau jàmbur, yër kër jàmbur, loolu ko am basira te xam li yonent bi tere doo ko def. Di yëddoo ko xool lu xew fii kii ci lum nekk. Waaw, xool di yëddoo ko kii ci lum nekk. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala kon kii mu yónni woon ci noonu, loolu la nu jàngal ndax bëgg nu mën a sàmm sunu cër yi. Waaw, rawatina làmmiñ ak loxo ak bët. Ndeysaan, mu ngoog mbokk yi, alxuraan a ngi wax fa waylun lahum mimma kasabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun. Waaw, dafa am ñoo xam ne li seen di loxo di faggu dara baaxu ca. Waaw, li seen loxo di faggu, am na ñoo xam ne li seen loxo di faggu dara baaxu ca. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim. Waaw, mimma katabat aydihim. Bari na tey loo xam ne yàq na pénc mi te loxoo ko bind, benn baaraam lay doon, ci clavier lay doon. Waaw, ci clavier lay doon, nga jël ko bind ca dara, bés ok, mu tasaaroo ci pénc mi, dem ba Maroc, ñépp jot ci. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Mimma katabat aydihim mooy li loxo bind, mimma yaksibun mooy lañ amee ci lañ bind, lañ amee ci lañ bind. Waaw, ñaari waylun la. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Ndekete nit mën naa bind amee ca dara. Waaw, ndax YouTube la nga cay dugal, bu ko ñu bari seetaanee, boroom YouTube dalay fay, ndax dana ci dugal ay publicité am ci biir yooya. Te bu fekkee nit ki daf caa dugal produit loolu la wala bokk lu mel noonu, da caa dugal dara, loola ci ay vues la lay fay. Moo tax mimma katabat aydihim mooy dugal yooya, moo koy dugal. Mimma yaksibun mooy lam cay amee, ndax nit mën na caa dugg daal ne nogay dafa ñuul, ñaaw, gàtt, jëba rëy, lex ya rëy, lu mu sol mu ëpp ko te munta togg wala munta baase. Wax jooja nit ñi di ko seetaan wala di ko déglu, di ko seetaan, di ko seetaan, ba ñu ne 20,000 nit ak nangam seetaan nañ ko. Borom YouTube ne la: waaw góor, yow doxal nga sama produit, kon nag maak yow dañu séddoo li nga dugal, lii laa la ciy fay. Yàlla nee na mimma katabat aydihim waylun, mimma yaksibuun waylun. Moo tax yooyu fàggu ci jaru ko, wala bu ko jaret fàggul ci produit boo xam ne amal na njariñ réew mi, amal na njariñ nit ñi, amal na njariñ mbokk gi, amal na njariñ diine bi wala diine ji. Waaw, mu ngoog mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci ay 50.
Fa firru ilallah. Waaw, ñu jàll ci beneen tomb bu am solo, mooy bi nit ñi nekkee ci penc mi, ñépp yi wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sunu borom day daal di def benn sélection. Sélection bi mooy ñooñu di def di wax iyyaka na'budu, mu yëg ca ñoo xam ne, yëg ca ñoo xam ne def nañ ca ba def luñ mënut. Waaw, ñooñu jar na ñoo neexal. Ah waaw, muutal leen tur, muutal leen ay tur. Wenn ba mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, inna ibaadi, bankal sa baaram benn ngoog, inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Ñu góorgóorlu ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba àgg ci yenn étape yi, Yàlla nee na seytaane ñooñu mënoo ci ñoom dara, mënoo leen a fexe bañ génn ci sama parti bi ñëw ci sa bos mukk. Sa campagne lum neex neex, say wax lum neex neex, say neexal lum neex neex, doo leen gis yow fi nga nekk. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ay waay mbokk yi, bu nu Yàlla baaxee nu góorgóorlu ñun ñëpp ba dugg ci inna ibaadi jooju, ba dugg ci inna ibaadi jooju. Ndeysaan, Yàlla na ci dugg. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Am na foo xam ne fii sësul damir ji ci moom, da ko sës ci tur. Wa ibaadu rahman, ci wa ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Sunu penc mi boo ne ibaadu rahman, xel yépp dem ci benn jamaa bu fi nekk bu tudd ibaadu rahman. Nga xam ne fukki melo yooyu sunu borom tudd foofu ak ñett, ku ma sa mbokk ci mbooloo mi am carte de membre, centre ba ngay dugg ñoo lay former ci fukki melo yooyu ak ñett. Tàmbalee ci mii sunu melo wii sunu borom njëkk a tudd, wa ibaadu rahman, ñu ne haa, lu leen ko may? Mu ne yamshuuna alal ardi hawna, dañoo woyof. Waaw, nga dem ci centre yooyu, tabarakallahu, ñu defal la formation. Waaw waaw, tabarakallah, ñoom docteur Ablaye Lam Sam ak seen magi démb yi, yal na Yàlla yërëm ña ca dem, waaye Yàlla na fi yàggal ñi fi des, tabarkalla, te suqali seeni daara. Ginnaaw wa ibaadu rahman, sunu borom waxaat na ci alquran aynan yashrabu biha ibadullah. Kon inna ibaadi am na, ibaadu rahman am na, ibadullahi am na. Waaw, aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira, ak yaa ibaadi laa xawfun aleykum al yawma wala antum tahzanuun. Yàlla nañ dugg ci biir ibaadu googu borom bi di joxoñ. Ndeysaan, nee nañu benn borom xam-xam da doon def bu jullee bu agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek, ndeysaan daal di xëm. Bu jàngee faate ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daal di xëm, ba ay mbokkam ne ko lu xew, mu ne tiit rek. Ah, looy tiit? Mu ne su ma ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, réponse bi laa dul xam, ndax képp ku ne iyyaka na'budu Yàlla dana la tontu. Ndax bi nga julli da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala kay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, daat ne sunu borom iyyaka yow dong na'budu la ñuy jaamu. Mu ne la waaw wala mu ne la déet, yow dong la ñuy jaamu. Mu ne la wax nga ne lan, nga daal di sëgg. Waaw, yow dong laay jaamu. Mu si mu ne la nga ne lan, nga xam ne li mu nga xam ne li nga wax gëmu ko effectivement.
Léeg-léeg di ne ko iyyaaka na'budu, mu ne la waaw góor, nga ne wa iyyaaka nasta'in, mu ne nga ne lan? Yaa wax lii. Léeg-léeg ilimaan ngay doon, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, sunu borom ne ko ah, xanaa ñi ci sa ginnaaw nga koy wax, waaye ñi ci sa kanam de kenn gëmut li nga wax. Iyyaaka na'budu, léeg-léeg mu nekk waxin wu neex nag. Alxuraan joo xam ne ni mu neexe, waaye bi nga waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka, mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, sunu borom ne ah, xanaa ñi ci sa ginnaaw nga koy wax, waaye ñi ci sa kanam de kenn gëmu ci la nga wax, demal defaru jiwaat. Laa ilaha illallah. Moo tax bu ne iyyaaka na'budu rek na këpp, ndax nee na xamul lu ko Yàllay tontu. Waaw, mu ngoog. Léeg-léeg mu nekk réponse boo xam ne bii bu positif la, ndeysaan. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, sunu borom ne wax nga dëgg de, ñi ci sa ginnaaw nañ ko gëm, ñun ci sa kanam de gëm nañ ko. Waaw, saa boo jullee wax ko rek, tabarkalla, gën a góorgóorlu nag. Waaw, maanaam di yokk, di yokk, di yokk, di yokk ñeex mi. Waaw, di yokk ñeex mi, di gën di góorgóorlu rek. Bët bu set boo ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, sunu borom ne la wax nga dëgg de, yow de wax nga dëgg. Séenuma la fenn ngay istiaana ci lenn, séenuma la fenn ngay na'budu ci lenn. Yow de boo ko waxee ma gëm ko. Keneen jóg ne iyyaaka na'budu, mu ne eh, nga ne lan yow? Seetet. Waaw, moo tax foo séen kuy carte, kuy carte ci xeeti carte gu mën a doon, na bàyyi xel ci bu ne wa iyyaaka nasta'iinu, yow lay sukkandikoo, sunu borom ne ko ah, xanaa maa carte gi. Allahu akbar. Yàlla yow dong lay sukkandikoo, mu ne ah, xanaa maa carte gi. Kon waxatoo wa iyyaaka, léegi yaa ngi bëgg wax wa iyyaakuma, te loolu du jub, loolu du jub. Moo tax ak defaru gu rëy, tarbiya gu rëy, éducation bu rëy mooy tax nit ki mën a dund iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu, mën a dugg ci yaa ibaadi, mën a dugg ci ibaadu rahman, mën a dugg ci ibadullah, mën a dugg ci yaa ibaadi laa xawfun aleykum. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallahu, maa ngi ci suuratu Ad-Daariyaat, maa ngi ci aaya 50. Maqaama boobu moo, mbokk yi, maqaama bu am solo la, waaye am ci biir maqaamal xasya. Wax naa maqaamal mahabba ak maqaama yooyu, maqaamal xasya, sunu borom daf ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Borom xam-xam yi donga ma ragal. Ah bon? Mu ne ñi ma xam donga ma ragal. Kay, Yàlla nee na ñi ko xam donga ko ragal, ndax ñi ko xamut mënuñu koo ragal. Waaw. Daanaa ci waxtaan maag sama mbokk ma ndeysaan Xabaan Jaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan, Xabaan Jaw. Waaw, ma ne ko Xabaan moog Lamine Diop, gis nga booy dawal, mu ne ma ne ko booy droite da nga yéeg ca trottoir bu fële, mu ne ma ne ko li nga xam oto tax. Ma ne ko man mi ko xamut ca kaw tële ba laa koy bàyyi doxi sama yitte. Mu ne ma wax nga dëgg de. Ma ne ko jax na. Foo fekk ab mécanicien, ginnaaw xam na oto, bu séenee oto bu jàddee rek nga yërëm ko. Ma wax la ko tey. Waaye nun ñu ko xamul nag, ñu téele téele rek, yal na Yàlla dimbali. Waaw. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Waaw, waaw. Yal na Yàlla dimbali. Mbokk yi, bind bi jeexut. Dañoo ak suñu koor yëkkatee. Teg leen seen baaraam foofu. Ñaan sunu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Ñaan ko mu saafara jàngoro yi, may ñu wér gu yaram, may ñu kàttan gu nu woore, te mu nangul nu sunu koor, fulandeel nu ko. Waaw, fulandeel nu ko. Yiñ ciy def ci biir koor gi, sukkur koor yeeg ñoom seen yooyu, Yàlla bu ci seytaane dugg ba yàq ci dara, Yàlla na lépp rek borom bi tabaaraka taala tax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Ki nekkoon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé.
Ngeen àndoon ca fi beeg seen mbokk Alioune Sall ak àndandoom yii di sponsoram yii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.